Sànni tàcc bu mujj moo des ci campagne bi, 2 fan képp ngir ñoom way politique yi mën a convaincre askan wi, benn fan ñu amal wote gi. Le Vrai Journal moo bind lu ni mel. Le Quotidien àddu ci élection yooyu, rawatina ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee transhumants yi. Jamono ji mbir mi wulee na ñaay. Moom journal bi gis ni ñii di waa Bunt bi ak Naataange Askan Wi ñoo ciy gën a sonn, Bennoo ak Yeewi nag ñoom ñoo ciy gën a bénéficier wu, ndax kii di Mary Teuw Niane dafa dem fekk ji Yewwi Askan Wi, Mayoro Faye, Serigne Mansour Sy Djamil ak Cheikh Bara Dolly ñoom dem fekk ji Benno Bokk Yaakaar. Campagne boobu jigéen ñi wane ci seen bopp. Enquête nag gis ni ñoom soxna yile ku nekk wane na mëninam. Aminata Touré wane ci noo xamante ni mësuñu ko foogee. Maimouna Bousso moom nekk ab soxna soo xamante ni saa yu Yeewi du génn ñu gis ko ci caravane yi. Victorine Ndeye moom daal di nangoog waxtaan ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna. Ci waxtaan woowu sax le Direct News daal di àddu gis ni kii di Victorine Ndeye jamono jilee mu ngi bumax Mimi Touré. Li ko waral, moom journal bi gis ni moom meeru Ñaagis waxtaan bi nga xamante ni amal na ak Guy Marius Sagna tax na ñu bëy sopp ko ci askan wi. Waaye Mimi Touré wax ji mu wax nag ni du waxtaan ak Ousmane Sonko tax ñu bëy di xool taxawaayam ci coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Moom journal bi yokk ci ni moom soxna si condition yi nga xamante ni tegal na ko Ousmane Sonko mënoon na ko indi ci biir waxtaan wi, rawatina lu ñeel waa MFDC. Kàddu yi mu wax ni Ousmane Sonko da koy yëkkati di ko teg kilifa diine yi ak institution yi, mu nekkoon ab occasion boo xamante ni moom soxna si nag mën na sonal kii di Ousmane Sonko. Waaye Direct News gis ni moom mi nag dafa daal di ndërmeelu bu baax ci doxalin bi nga xamante ni jël na ko ci kanamu Sénégalais yi, ba tax na kii di Victorine Ndeye moom jamono jile mën na am beneen taxawaay ci biir coalition bii di Benno Bokk Yaakaar wala sax parti bii di APR. Mamadou Lamine Massaly di sulli mboot ci Direct News nee na Ousmane Sonko am na ñaari waxtaan ci téléphone bi ak Macky Sall. Mu yokk ci ni mu ngi laaj nag moom njiitu Pastef ñaata la daal di encaissé ci société indienne bii di Kumba Ressource ci dossier bu ñeel fer bu Falémé. L'Observateur lu ñeel élection yooyu la daal di àddu, moom nag ay mbir yu bizarre la tuddee élection bi naa am dimanche gile. Moom journal Groupe Futurs Médias bi gis ni nag lii di système de vote bi dafay favoriser ñenn ñi, ñeneen ñi nag mu indi leen ay jafe-jafe. Journal bi ñëw ci mbirum Pape Mamadou Seck, mu ñuy xamal ni moom Pape Mamadou Seck démb nag wane na meram gannaaw ba ko enquêteurs yi doon déglu. Vox Populi àddu tamit ci Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni ba mu doon amal caravane ca Kolda nee na yéen ndaw yi dem leen ci préfecture yi ngeen daal di jëli seen carte électeur, suñu bañee ngeen dajji bunt yi, buñ leen laajee nag ku leen ko sant nee leen man Ousmane Sonko maa leen ko sant. Moom journal bi ñëw tamit ci mbirum Pape Mamadou Seck ak avocat bi nga xamante ni mu ngi xamal ni nan la mbir mi demee woon, naam perfusion yi nga xamante ni def nañ ko ko ak mënat yu metti yi nga xamante ni moom la ñu takkee loxo yi. Maître Khoureychi Ba di wax ni client am nag li nga xamante ni moom lañ ko teg lépp la daal di weddi, yokk ci ni mu ngi ñaawlu bu baax photo bi nga xamante ni këru taskatu xibaar yu bëri génne nañ ko. Moom avocat bi di wax ni nag mbir yooyu metti na bu baax kii di Pape Mamadou Seck ndax vie privée am la ñu daal di salfaañe. Les Échos àddu tamit ci mbirum Pape Mamadou Seck di ñu xamal ni démb déglu nañ ko ay waxtu yu bëri gannaaw janoom nag ak ñi nga xamante ni ñooy waa sûreté urbaine, ba tax na moom Pape Mamadou Seck weddi na bu baax li nga xamante ni moom la ñu wax ni dafa am ñenn ci administration pénitentiaire bi ñu ko jàppale ba mu daal di rëccee. Lu ñeel mbiru Idrissa Goudiaby, kii di procureur bi dellu na ci ginnaaw. Les Échos di ñu xamal ni ñetteelu autopsie nag bi mu bëggoon du mujjee am, néew bi jébbal nañ ko famille bi, ëllëg la ñuy amal li nga xamante ni mooy enterrement bi. Ca Médina ab dal moo fa daanu faat ñaari doomu aadama. Bërëb bi sax daanaka ab daara la boo xamante ni lu toll ci 97 taalibe foofu la ñuy jàngee. La Tribune moo ñu xamle lu ni mel. Bés bi feelu ko du ñu xamal ni ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ab dal daanoo foofu mu nekkaat ca Médina. Moom journal bi du ñu xamal ni moonte day ca atum 2019 lu toll ci 112 bâtiment yi nga xamante ni dañ doon waaj a daanu recensé nañ leen. Mbir mu neex a ngi mu ñeel à la retraité yi. Le Soleil di ñu xamal ni seen pension bi ñu leen di jox yokkal nañ leen ci téeméer boo jël 10 poñ. Mbir mi nag ñi ñàkk seen jëkkër wala sax ñi nga xamante ni dañoo nekk à la retraite ci la ñu bokk. Abdou Diallo jamono jile ay club yu bëri bëgg nañ ko, ku ci mel ni Rennes ak West Ham. Record moo ñuy xamle lu ni mel. Moom journal bi sekk ak waxtaan bu yaa jëwriñ gi yor tàggat yaram di Matar Ba, moom mu ngi wax lépp lu ñeel jafe-jafe bi am ci basket bi, koppar yi ñuy def ci football professionnel bi, wala sax mbébét bi nga xamante ni suñu réew Sénégal am na ko ci Coupe du monde bay am ci réewum Qatar ci at mile. Aliou Cissé.
Mbaadu dafa gañe kombaawam. Record moo bind lu ni mel gannaaw ba ñu ajandee match yi nga xamante ni moo ñeeloon éliminatoire CAN bu atum 2023 ci weerum septembre te ñu daal di koy dàkk. Balla Gaye 2 ci forme bi mu nekk nag jaaxal ñu bëri. Sunu làmb samp ab laaj di wax ni mbaadu Lac de Guiers 2 moo daal di am dëgg gannaaw bi mu ko woowee woon ñu daal di liggéey ñoom ñaax.